Xam nga Sonko moo Jomaay seen diggante dafa am lu ci ne. Te nit ñi xamuñu ko. Man président Ousmane Sonko lu baree baree bare ci Sénégal fii dafa am ñoo xam ne ñu ngi tudd turam ak di jëf jëm ci moom waaye xamuñu ko. Ñun dafa am lu ñu bëggoon, ma wax la ko. Sonko dafa gëm Yàlla. Ñun dañoo bëggoon Sonko dem ci palais bi. Ñun Yàlla ñëw def ay mbiram, Jomaay dem ci palais bi. Kon liñ bëggoon amul man nga ne. Ñu bëgg Sonko bañ lu ko naqari ba ne ko Sonkoy Jomaay. Ba tey ñu ngi ci Sonko de. Jomaay mi nga xam ne toog na bëggul woon sax numéro 2, tey buñ ne ko yaay Sonko. Nga xam ne Jomaay moomu tey Sonko miñ jàppoon ne mooy jiitu, Jomaay ñëw jiitu ko. Lu garaaw ngi noonu. Mu ànd ak gëm Yàlla aku nangu topp ci ginnaaw Jomaay. Jomaay fi mu ne mënul fay Sénégalais yi lu dul li ñu bëgg ci président Ousmane Sonko mu defal ñu ko.
Muy lan?
Ñun dañoo soxla Sonko gis ko ci palais bi mu jiitewaat réew mi, ndax jàmm laa yéene réew mi man. Ne ko Jomaay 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 Sonko la.
Mën naa
Loolu laa gis ci moom, pas ay xuloo, pas ay xeex, pas ay séparé wu.
Loolu mën naa ne.
Sonko man.
Ñu dem ba mu jiite réew mi.
Sonko day diriger Sénégal te dana ko jiite. Jomaay nekk premier.
Waaw, jërëjëf.
Bëgguma wax maa ngi lu ëpp sax. Sonko daal li ma mën a wax ci gàttal, Sonko loolu man de ñaare daaw ma wax gaañu loo xam ne day dañ, waaye daal Sonko dana mos de.